Mooy suuratul fiil. Yaakaar naa ni waxtaane woon nañu leen ko, la ko indi ca commencé woon nañ ko ca Tiwaawan pour di leen waxal ñi doon daje di waxtaan ci wàllu yonent bi. Ñay ba ci boppam, parce que boobu Abraha moo waajoon, comme moom gëmul l'islam te kaaba gi dafa daan gis nit ña di ko aj te neexu ko, mu ne dafa bëgg lu ko dindi, mu tabax kaaba boppam yoo xam ne lépp luy alal ci wurus ak loola def na ko ci. Ndax dafa ne xëy na bu gënee rafet la, xëy na dina mën a tax nit ñi bàyyi bu Makka pour ñëw ci bosam. Xamul ni luy yóbbu nit ñi Makka beneen affaire la bu dul tabax bi kese. Mu def ko nag ba noppi, te teewul bis bu ne nit ñi di ko fa romb dem Makka. Benn bis nag la ko tax a gën a mer mooy mu ñëw ca biir Kaabaam, fekk am ñu bëgg ko saboté, dem ca biir Kaaba ga kabine fa. Daa nag loolu metti ko, mu ne nag daal xam na ni ñi def loolu ñi bokk ca Kaaba gee la, kon nag dina dem toji Kaaba googa pour rek bu ñu gisatul bu ñu wër ñu ñëw ci bosam. Yàlla it nee na ma di ko seetaan rek. Waaw, Yàlla di la ko nettali nag seen bi. Waaw, yaakaar naa ni waxoon naa leen ma ca ñay wala mu ca wax ba mu ca jaar, nee na parce que moom ñay wi ci boppam nee na Xabash ca Abyssinie, nee na fa lañ ko fekk ca biir gott ba mu ne, nee na du ma jox soog sax ñay yi ndax ëpp naa leen. Waaye nee na ba benn bis rek ñoom waa Xabash ñu capturé ma, nee na dem yóbbu ma ca buur ba may ma ko, ni ko kii yow lañ ko jox. Nee na moom itam mu fonk ma ba du ma booleeg ñay yiy liggéey, parce que yim daan tabax loolu yëpp matériel yañ fa daan yóbbu ñay yee ko daan yenu, mais moom daf ko defoon bosu boppam, fekk xare amul du ko génne pour waral ko boppam. Ne nag ba keroog nag bi mu bëggee nag màbb ci kaaba gi, nee na keroog nag la ñu ma ni nag naa ñëw, fekk na booba nee na tas naa fu ne, ndax fu ñu ma mës a yóbbu rek massacré naa la fa ne. Waaw, nee na ku dégg sama tur sax dangay tiit. Waaw, nee na nag ma ànd ak Abraha, nee na ñu ngi jëm si ci kaaba gi, nee na ñuy ñëw nag ñuy ñëw, waaye bi ñu jub see nag Makka, nee na rek man daal sama yaram commencé di lànk. Ndax it li tax mu lànk moo di ñu ma àndal ñuy dem ci soldat yi laa dégg ñuy nettali di wax ni kaaba googu benn yonent bu ñoo wax Ibrahim ak doomam bu ñoo wax Ismaïl ñoom ñoo ko tabax. Ma dégg it jaloore ya ñu def ak la leen Yàlla defaral ci ay kéemtaan, parce que dégg naa ne yonent boobu dugal nañ ko ci safara te lakku ca. Ma xam nag loolu ku ko mës a am rek am na lu la Yàlla defal. Moo tax nag ma doon xaw a jaaxle ci ndax li ñuy doxi dana sottem déet, waaye comme sañu maa bañ ndax moom mooma sama bopp, waaye Yàlla xam na ne li may doxi neexuma. Ah, nee nag bi ñu demee rek ba jub si yëf yi daal, ma dégg benn kaddu bu ñuy wax ñun daal am na ku ñu wax Abdul Muttalib ca foofa ca Quraysh, wax na ni daal dégg na ni ñun ñu ngi du ca sonn, ndax xam na ni moom moomul Kaaba gi am na borom, te kii borom moom moom néegam dana ko sàmm. Mais nag baat boobu ba ma ko déggee ba léegi laa commencé nag rek sama xol neexatul, ndax xam naa ni loolu rek am na fu mu dellu. Nee na waaye itam comme man mënaluma sama bopp dara, dañu ma jiital. Nee na maa ngi dem rek, waaye daal sama yaram neexul. Nee na nag bi ñu ñëwee ba jub si daal Kaaba gi, nee na maa ngay seen fa Abdul Muttalib taxaw ca kaw montagne ba. Nee na waa Makka ñoom daw génn biir Kaaba ga, daw ci biir xeer yi dem di nëbbatu ci, parce que dégg nañ ne fu ma dugg rek lu ma fa fekke danaa ko màbb, waaye xamuñu ne li may yëg sax mënuma ko wax. Nee na maa ngi dox, nee na sama tànk yi mel ni luy kole, dootul nangu seqi ko sax. Nee na maa ngi yëg, maa ngi diis, waaye li ma yëg man rek ko yëg, mënuma ko wax ñi ma àndal, waaye yeneen ñay yi yëg naa ci ñoom it ni am na lu leen diisal. Nee na mujj gi rek mënatuma dox. Waaw, nee na ñu di ma puus nag ñoom soldat yi pour ma dem, waaye nee na côté bu ñu ma puus jëme ma dinaa nangoo dox, waaye buñ ma jëmalee côté Kaaba gi rek mu am lu bañ ci man, dootuma man dem, damay mujj damay yéeg ci suuf. Nee na mujj gi ñuy tàngal xeej yi ñu yor di ma ko jam ak tàngaay bi pour bëgg ma dem, mais bu mu bëggee dem rek mu am dafa mel ni dafa am lu ma tourné. Waaw, beneen côté bu mu mën a doon nag dinaa nangu, waaye bu dee côté Kaaba gi du ma nangu. Nee na ñu dem ci nag ba puus ma puus ma xam ni mënatuma dem te xamuñu lu ñuy def. Nee na ma jékki-jékki rek mu mel ni Yàlla daf ni ma téenal. Nee na ma téen rek, nee na seen benn guro bu picc. Nee na picc yaa ngee ñëw, picc bu ci nekk ñetti xeer nga yor, sa tànk bii am na xeer bu mu yor, bi ci des am na bu mu yor, sa it Sàll am na bu mu yor. Te it la ci gën a yéema mooy kenn ku ci nekk Yàlla wax na la ki nga war a rey, kenn ku ne sa tur bind nañ ko ca xeer wa wi picc wi yor. Yow fi na soxla wa kenn ku dul kooku ngay xool ba gis ko, ah, ñëw rek wàccal li ngay wàcce ci moom, moom mu noppi.
Nee na ba ñu ñëwee ba tiim ñu nag, nee na ma gis picc mu ne di wër rek. Nee na ma xam nit ñi dañ leen a yónni. Nee na ma ne ah, ba dëgg Yàlla lii di la sama yaram yëgoon, waaye nag ñoom xamuñu lu xew. Nee na ma gis picc yi ñëw tiim ñu, kenn ku ne am koy seet ba gis ko commencé. Nee na waddal xeer yi, te ma gis ni kuñ ca dóor benn bu dalee sa bopp, nee da nga yëg sa yaram yëpp mel ni luy dee. Nee na ba yegg ci sa wewu tànk, nee na nga ni këpp ci suuf, nee na di wekku ba keroog ngay sedd. Nee na même ñay yi ma àndaloon nit la même chose. Nee na ñenn ñi nag rëcc commencé daw. Nee na ma xam ne rek kon la Abdul Muttalib waxoon ni néeg bi am na borom te dina ko protéger, dëgg la, parce que yabal na ay soldats yu dul nit. Lu tax nag man mii rab ma yëg ni ma yëg te ñi ma àndal di nit, ñoom di ma yóbbu yëguñu ko? Lu tax it Yàlla yebal ay soldat wu picc ñu defal ko loo xam ne soldat yi ma àndal tey ay nit, soldat wu Abraha mënuñ ko? Mu ni ko boole ñaar yooyu def ko nag, maa nga ca moom. Waaw, Yàlla it di wax seen ba alam tara, ah ndeysaan ak reeja, alam tara, i xanaa gisuloo, xanaa fekkewuloo, xanaa dégguloo, bu la ci neex. Alam tara, xanaa gisuloo, xanaa fekkewuloo, xanaa dégguloo, kayfa faala rabbuka, waaw, nan la jëfandikoo rabbuka sa borom. Déglu leen ko bu baax. Kayfa faala, waxul ni nan la def, déedéet. Kayfa faala, nan la jëfandikoo. Yàlla du jëfante, Yàlla day jëfandikoo, parce que Yàlla jëfanteem xajul ci digganteem ak nit. Moo tax day jëfandikoo rek, moo xam nag lan lay mën a utiliser ci boppam ba loola defal ko la mu bëgg, waaye moom du jëfante, day jëfandikoo. Moo tax alam tara, xanaa gisoo, ah xanaa fekkewoo, xanaa déggoo, kayfa faala, nan la jëfandikoo rabbuka sa borom, jëfandikoo fa nag ci ñan? Bi ashaabil fiil, te ña waroon ñay ya te jëmoon ca kay ca Kaaba ga. Ah, alam yajal, gisoo na mu sóobe kaydahum seen pexe ya ñu laloon, gisoo na mu ko sóobe fii tadlilin, ci sankute, mu boole pexe ba ak ñoom ñëpp sànk leen ca biir pexe ba. Wa arsala, mu yabal alayhim ci seen kaw tayran ay picc ababila yuy aji bari di ay mbooloo, tarmihim ñu di leen sànni ñoom picc yooyu la bi xijaaratin ay genre doj yoo xam ne dafa mel ne argile bu wow bu dem ba fenn ba mu xaw a mel ni kekk, kooku mooy xijaaratu min sijjil. Waaw, mooy pierre yoo nga xam ne ci argile la jóge te fekk ni argile bi dafa dem ba wow ba mel ni kekk. Yàlla nee na ci picc yu xeer yu mel noonu laa yabal picc yi ñu yenu ko, nee na jëm ci ñoom. Nee na fa jaalahum, nee na ba ñu leen ko jëfandikoo ci ñoom ba noppi, fa jaalahum, nee na ñu tëral leen kaasfin comme xollit maakulin bu borom lekk ba sànni ko. Yàlla nee na ba ma paree ci ñoom, nee na noonu la ñu mel. Xam nga boo jëlee meññeent ba lekk xollit ba ba mu jeex nga sànni ko, ba ngelaw laak tàngaay ba jàpp ko ba mu furi, ah ba nurootul dara. Yàlla nee na keroog ba ma noppee ci ñoom, nee na keroog boo leen xoolee seen tëraay ba comme xollit wu borom xollitu meññeent bu borom lekk ba sànni ko ba mu furi, Yàlla nee na keroog noonu la ñu mel, pour wax la ni la dara tëwuma. Waaw, moo tax rek kuy fexe rek, waaye ba ngay fexe jàmm, Yàlla nee na ku fexe jëm ci moom, innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan. Da ngay waaj ma waaj rek nag, xaw ma nag, waaye lu mën a xew nag Yàllay gañe. Waaw, alam tara, xanaa gisoo, xanaa fekkewoo, xanaa déggoo, kayfa faala, nan la jëfandikoo rabbuka sa borom. Te pourtant sax daf leen a yërëm, moo tax mu jëfandikoo baatu rabbu. Waaw, baatu rabbu, ndax ku yor say njaboot di leen pénaliser am na foo dul yegg ak ñoom. Moo tax mu ne rabbuka sa borom mi leen bind yar leen te bëggul woon ñu jaar ak moom foofu, waaye comme jaar nañu fa fokk mu pénaliser leen. Moo tax kayfa faala, nan la jëfandikoo rabbuka buur bi bëggul woon a gaañ te ñu tooñ ko ba mu gaañ, nan la jëfandikoo bi ashaabil fiili ca borom ñay ya. Waaw, te mooy Abraha ak waa këram. Alam yajal, est-ce que soobul kaydahum seen pexe yépp fii tadlilin, boole leen ak lépp def ko mu sànk ñoom ñëpp ci biir pexe ba. Wa arsala alayhim, mu yabalal leen ci ñoom tayran ay picc rek, ababil yu bari nag yoo xam ni tarmihim ñu ngi doon waddal ci ñoom bi xijaratin min sijil, yaay doj yu tuuti min sijilin yoo xam ne ñu ngi jóge ci argile bu wow ba mel ni kekk noonu nga xam ne mook xeeru ciment ñooyam. Yàlla nee na xeer yu mel noonu la doon waddal ci ñoom. Nee na ba mu leen rayee ba ñu daanu seen ba boo ko xoolee, fa jaalahum, daf leen tëral kaasfin comme Yabbit wala xollit, ah, xollitu meññeent, maakulin, lu ñu lekk ba noppi ba sànni ko, ba nga gis jant bi jàpp kook ngelaw la ba mu furi ba dootoo xam sax ni lu jóge woon ci meññeent la. Yàlla nee na keroog ba ma paree ci ñoom, nee na ñoo xollit yooyu ñoo yem. Nee na kon nag ku yewu rek bàyyi xel Yàlla. Moo tax at mooma moom la ñu référé woo ba bi yonent bi juddoo ñu tudde ko amal fiil, mooy war a tolloog année 570, ah, de l'ère chrétienne, ah, 570. Waaw, ko la ñu tudde amal fiil. Waaw.